Yaru bu ñuy dox ci mbedd mi ak yar bi nga xëy dañ ko war a yaru buñ toogee ci kanam ki nga xam ne moom la ñuy woowee Borom Touba, ñu leen di askanal waa kër Borom Touba, ci mu mel ne yar ak teggin ak topp ndigal ak bàyyi tere, maanaam loolu naka lañ ci mën a jëfandikoo bu baax a baax a baax, ndax mel na ne ku bëgg a tàmbali ci sëñ bi yem ci sëñ bi, yar ak teggin topp ndigal bàyyi tere, ci suñu yaakaar mel na loolu kon ala kulli alin loolu def na ko war a mën a xam, ci def na ko war a mën a jiima jëfe itam, ndegam dañoo bëgg a yem ci sëñ bi rek nekk ci moom ci bëgg cee jëriñu ba faw itam. Ak itam leneen loo xamante ne ndax ñun ñi ngi nii rek di déglu foo jaar rek sëñ bi foofa la, ndax sa genn kàddu rek njëriñ la, ndax ñun xam na ne foo romb jàll rek sax ko xamul lépp xéwal suñu borom yi mën na faa sotteeku ci kaw, te dara loolu teguñu ko fenn ci lu dul sa yërmaande ci ko mbindeef yi ak sa yéene ci ñëpp texe àdduna ak àllaaxira. Ba tax na maanaam fépp foo wax rek sëñ bi jëmale ko ñun rek suñ njëriñ la bu wér a wér a wér ak lu mën doon rek suñ njëriñ lay doon, ndax sa yërmaande ci ko mbindeef yi loolu lañ xam moo tax.
Alhamdulillah. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Yaa baax na. Auzu billahi mina shaytaani rajim. Lu tax muy def noonu waay? Lu la sonal? Auzu billahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Maa ngi nuyu ñëpp, di siyaare ñëpp, di bale àq ñëpp ci jitaay bi ak yitte yi ñu dog ak gàllankoor yeeg yooyu, ndax ku ne xam na ni jot néew na lool ci nit ñi léegi. Te waaye nag ki tax ngeen di ko def muy sëriñ bu mag bi jar na ko, jar na lu ko ëpp. Ndax nee na tagg yi ma tagg rasulullahi di waxuma ko koy woy, waxuma fa ñu koy woyee, waaye fa ñu ko doon woyee roosit jafa nekk rek bu ko commerçant yi xaman bàyyi commerce nga ñëw toog foofa. Ne bu ko buur xaman it bàyyi pale ba ñëw toog foofa, ndax bu fa jógee ñu jox ko lu gën pale ba, jox ko lu gën bitig ba. Kon nag rawante naag na nga fekkee fa ñu koy nettalee, ndax moom moo wax ne lisil jalaalil akramil wahaabi man jaada bi dahaabi wal iyaabi lisaanu xawli wa lisaanu haali la daa juluusi wala dal tihaali lahu àlla ya sukru bil aqlaami wal qalbi wal jasadi wal kalaami. Sëriñ bee ko bind. Lisil jalaali rek la wax, jaaram majruur la aju ci li ñuy asaf nata li jëm ji kaay nu sëpp jum la lay doon ci attey naxu yi. Lisil jalaali aji nekk la di ñeel borom màgg ga, al akrami kay aji terle. Sul jalaali wal ikraam la bëgg a wax. Ginnaaw woy wi ikraam ji atu mu ni al akrami rek mu tëgg ko af xala mu tolloog akrama yi firi teral la. Al wahaabi kadi mayewaa kon man ka nga xëy jaada tabe na bi dahaabi ci dem ca tukki ba wal iyaabi ak jël ci sëriñ bi, waxagul li muy wax kat, te loolu Ndar la ko waxee. Mu ni Yàlla mi ni boroomu màgg day am na lu rëy lu ko ñeel, moom mi nga xëy may na ma ma dem te may na ma ma ñibbisi. Xam nga kooku jàqul ci tukkeem, kon nekk ca Ndar ni mi ngi dem waaye mi ngi delsi, kon mi ngi sant Yàlla ci dem gi nga xëy bu demul woon ñëpp dem sawara. Mi ngi sant Yàlla ci delsi gi nga delsi gi mu delsi te delsi gi moo tax ñu nangu ñëpp dem àjjana, waaye kenn jëful lu la yóbbu fenn. Coow lay bari rek waaye kenn jëful lu la yóbbu fenn, ndax jëf ju feel dell ak njistal Yàlla bëggu ca dara. Bu guddee ngay soow rek tàngal nit ñi, te benn wàll yu bu dem ci Yàlla dikk nga yàq nelawam tarfata ñu jaamu Yàlla 100 at defaru ko. Kon sëñ bi rek a fi nekk, sëñ bee fi nekk de. Te man mi leen koy wax de yër naa 500 téere te maa gën a néew xam-xam ci murid gi. Non. Mu ni kon ñeel na borom màgg gi kii aji terle alwahaabi ki di mayaakoon man ka xëy jaada tabe na bi sahaabi ci dem wal iyaabi ak delsi.
Ñu ne ko lan la? Mu ne lisaanu xaali, lisaanu xaw lii sama làmmeñu wax, muy ay araf yi may bind ngeen di ko gis. Wa lisaanu xaali ak sama làmmeñu melo, mooy ni may jëfe ngeen teg ci seen bët. La da juloo si bu ma toogee fii fi Tuubaa ak Njaaréem murit yi wër ma, wala daar ti xaali bu ma laxasee nekk ci biir nasaraan ya, sama jom ak sama fayda ak sama fit ak sama njàmbaar ak sama jaamu Yàlla ak sama rafetal dara du ci wàññi ko. Ah, bokk naa ka dem Ndar rek dal di signé la ñu bëgg, la tubaab yi bëgg, mënuñoo yem waaye. Mu ne kon nag loxoo ñeel na ko xàll ya war ci man Sëriñ Tuubaa ak sukkuru cant. Ñu ne ko foo koy sant? Mu ne bil aqlaami ci ay xalima, wal xal bi ak sama xol, wal jësadi ak sama yaram, wal kalaami ak samay wax. Dinaa sant Yàlla lu bari, 100,000 ak 20,000 ak 4000 ci ay xalima. Xalima gu nekk sëriñ bi ni nisar na cee mottalil ab yonent bu ñëwoon jamono jëfam la ca manqué door a liggéeyal murit yi nag. Kon kooku yàgg naa dimbale. Loolu mun naa sabaxtu xayriya illal jinaani maa nabil xuraysi l adnaani, loolu yàgg naa dimbale. Ndax koo xëy wattu na géej yi leer ya nga xëy ca la ñu tëne aadama 70,000 at, ñu digal ko mu gëdd géej ga mu nekk ñetti géej, genn géej ga tudd laa ilaha illallah, genn ga tudd Muhammadu Rasulullah, genn ga tudd xul huwallahu. Yàlla na ko wattuwaatal, mu wattuwaat ko 70,000 at. Yàlla digal ko ni ko naanal géej gi nag, sëriñ bi naan géej gi nag, mu ne hababtu min bahri miyaa'il xëy bi is habba xayri min xumóoril xëy bi. Waaw, sëriñ bi ni secc naan géej gi mu def ban ba, Yàlla ni ko tibbal ban ba, ma ne ma làmb ban ba tibb ko xool ko gis Muhammadu Rasulullah di nekk ca biir, ma xëy waajaa ngoog, waaye may dara laa nag, ma jox ko Yàlla mu tën ci aadama. Ah, kooku dara la. Ah, ne bu ma doon njàccaar dinaa xor-xoral de. Te booba kat bindaguñu dara, ba ñu bindagul dara laa wax de. Kooku mag la. Kon ne sëñ bu mag boobu ngeen may wax, malaayika yi wax na ko lu yàgg te booba doomu aadama amagul. Cheikh Ibra ne defe woon naa ni mag laa, ndeke gone laa, ndax fa ma Sëriñ Tuubaa fekk di ma kaay liggéeyal ma, ne malaayika yene woon ci sama service bu ñu wàcceen ci suuf ku ne jëlu fepp am ñu amul, waaye ndekete woo gone laa rek, ma gisee suñ mag bi laa xëy mag a ngi. Kon sëriñ bi moom li may waxtaan ak yéen xam naa ne du bari, dina neex waaye du bari nag, ndax dama xaw a sonn. Ndax li maahin basiirin ana ko yor laxat jaakum am na. Ku yor xasida ak laxat jaakum kooku am na foofu. Waaw, yaakaar naa ko yéen de ay kiimaan ngeen.
Seet leen ko ci téere yooyu ngeen tiim ci gannaaw itam. Waaw, seet leen ko fépp rek ci diggante yi.
Waaw, yaakaar naa gaa yi dina ko am de. Waaw, yaakaar naa ne gaa yi dina ko am de. Waaw, li mu ni de caay wàjj gaañ gaa yi kiimaan ngeen de. Xam nga sëriñ bu mag bi daf Yàlla da koo jagleele Alxuraan. Laqad kaana fi qisasihim hibratun li ulil albaabi maa kaana hadisan yuftara, ci suuratu Yuusufa. Ne damay liggéey ba Yàlla jaay sarax ma Alxuraan, ma xëy kuy saraxe bu tàyyele ba ma continuer liggéey ba bàyyi fa sarax fa. May liggéey di liggéey ba yàgg Yàlla may ma Alxuraan, ne ma xëy kuy maye bu sonnee ba ma continuer liggéey ba. Ne ba nu yegg ci maakaana hadisan jajooj fa ñetti tombe ne samanul xurxaan dañ maa ko jaay ma jënd ko maa ko moom.
Waaw, ndax meneen kaang moo gis kaangum beneen tariixa ba mu man di doon laa la wax, jàngkatu xasida mokkal te neex baata ko ëpp wërsëg. Am na wala amul? Kon koy kooku moom alxuraan. Kaangum beneen tariixa bu mu man di doon laa wax, jàngkatu Sëriñ Tuubaa ko ëpp wërsëg, moo ko ëpp bayre, moo ko ëpp daraja fii ci àdduna, moo ko ëpp xorom, te moo koy ëpp ak njàmbaar. Te bu ñu werantee rek ku yëg si ni dóor leen, te ka ñuy dóor lu mooy kaang ma. Kon kaangam moomee war naa seetaat boppam, seet Sëriñ Tuubaa borom alxuraan mu dimbali ko. Dóor leen rek la ñuy wax. Ah, te sëñ Fall moom neen Sëñ Tuubaa moom murit day naan kafe ak attaaya di jàng xasaayit, ku wax ci sëriñ bu mag bi lu jaadul mu dal di dóor rek. Waaw, ndax nee na boo dóorul malaayika yi dóor ko te kon mu dem sawara, kon nga duma ko ndax mu tuub ku moo gën. Du dëgg. Sëriñ bu mag bi nag dama bëgg nu xam ni Sëriñ Tuubaa dara melu ni moom, nu jàpp ko. Jàppoogu nu ko woon, dañu ko war a jàpp. Jàpp nu ko woon kat dañuy font, dañu ko war a jàpp bu wóor nag. Ndax ku ni jàkk Sëriñ Saaliw mi xëy ni diiwaanul arwaahi la dëkk, xëy bu jullee woon benn néew rek àdduna tukki, ndax fa ñu denc ruuya la dëkk. Bu ko ne jàkk ni mu tëyee jamono, soxlaalul kenn dara te lépp dox, nga xëy kooku comme ni mooy dib sëriñam, mooy borom mbir ya. Du dëgg. Kon nag sëriñ bi fi mu dëkk moom Sëriñ Tuubaa, ah, dinaa ko di wax: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum laa taaxuzuhu sinatun wala nawmun lahu ma fi samawati wa ma fi l-ardi man zal lazi yasfahu indahu illa bi isnihi ya'lamu ma bayna aydihim wa ma xalfahum wala yuhituuna bi shay'in min ilmihi illa bima sha'a wasi'a kursiyyuhu samawati wal arda wala yahuduhu hifzuhuma wa huwa al-aliyyul azim. Muy fukki taxaw. Fali saalika fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum wa qul amantu bima anzala allahu min kitabin wa umirtu li a'dila baynakum allahu rabbuna wa rabbukum lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata baynana wa baynakum allahu yajma'u baynana wa ilayhil masiru. Muy benn aaya fukki taxaw ci alxuraan, ñaar képp la, benn kaang du génn bu ko ñetteel. Mu ni fii laa dëkk, fële la yonent bi dëkk, nun ñaar rek, keneen niwu fi. Ndax dégg ngeen wax ji? Ah, man mii xawma lépp li bu ko baataal xamul ku koy xam. Ah, gis nga, xoolal lu tax boo demee ca sooree, suuratu sooree du aaya ca la nekk. Saraxa fekkoo fa saraxa siin su tooy ak raa ak xayn, boo ko wëlbatee lu muy doon? Xaraf. Mu ngo nii kii dafa yéeg, kii dafa wàcc, danoo juyeeloo rek, danoo tuuñam loo rek. Naa yoon ba muy bëgg a dem dafa xool mujjug jamono, gis góor ñee jigéen ñi di jaxasoo, gis jigéen ñi sol yére yu gàtt, te ma maa xadal wacc wa kaffal hurra yajibu sitra kama fil hawra. Mu gis looluy xew ci sànd gi, misik yi tàkk rek, gaa yi di yëngal seeni pooj rek, te loolu lépp xaraam. Ndax borom saraay yi boo demee ci suuratu Luqmaan moom dañoo wax ni misik fu ñu ko tëggee góor ñaa jigéen ñi di fa njaaj ba diwén lu ñu fa jaamu yàlla, yàlla du nangu. Sëñ bu mag bi xam ne ñii ku leen bàyyeeg jaamu ko rek ñu dem sawara, mu ñëw nag duñu dimbali. Li ma la wax du toxu de. Kon bari na ko defe ni man na bopp mënul dara, na doo dem ci sëñ bu mag bi rek bu dimbali ko. Sëñ bu mag bi nag nee man sama mbir dafa leer nañ, ndax yonent bi bi muy sukuraat, sukuraat sa métti na lool, ndax dañuy métti ndee téeméeri xaaj la, yàlla nag ma yenn 90 ak 9 bàyyi fi benn bi rek, nga xam ni yaram bi couleur di ma yëpp jël na ko ngir sukuraat su métti. Ba nga xamee ne nag yegg na ci bëgg a fabu nag, Mu ñaan Yàlla mu filmal ko ëdd, mu koy filma ba nag jamono jii nu tollu ñëw nag ak li jëm ci kanam. Yooyu ñuy tere yépp jaxasoo ak ñuy ubbi butéel yu gàtt yi naan rek ak yeneen ak yeneen. Gis ngeen ni jamono yàqoo. Sëñ Cheikh Mbacke li muy néew wax lépp mas naa wax, mas naa waxtaan ak moom. Benn woy bu ma ko joxoon banaa ko fal imnu in saara xaqan xaswa walidihi qawlan wa fi'lan bihi xat xaqaqan nasaba. Mu teg baaraam ba foofa ni ma xanaa naar la jàngal, ma ne ko jàng naa ci naar jàng ci wolof. Mu ne ma tahdiyatu hurufika hasan, mu ne li nga tëbale araf yi rafet na. Ma ne ko doom day bu royee baayam wax la baayam doon wax di jëf la baayam doon jëf, woy ko dina yomb lool. Yow yomb ngaa woy lool ndax Sëriñ Tuubaa fa mu tegan tànk ba rek nga ko teg. Nga xam bi yonent bi tolloo foofu nag ñu filmal ko ëdd mu gis loolu mu dal di jooy, mu jooy nag ndax li ko jooyloo dañuy sama xeet wi yëpp nar naa dem sawara. Yàlla ni ko déedéet, du demee noonu. Ba nu demee ba mujj jamono dinaa dagg ci falu lay tudde ko mbindeef indi ko ci jamono. Kookee day ku ko bëgg sa xol dem àjjana, ku ko liggéeyal dem àjjana, ko jox àddiya dem àjjana. Mu ne ko kañ la? Mu ne ko bu ñu demee ba 1270 ca lay feeñ, buñ ca tegee fanweeri at képp dina fees jamono, kenn duutu ko mën a yilif. Mu daal di dugg ca 140 ci gàddaay ga, 1000 ak 1000 at ak 400 kon ca gàddaay ga. Sëriñ bi feeñ ne wulittu ama sarax wa istu lawum, mu ni saraxa laa feeñ lawum laa fiy nekk. Kooku xam ngeen ni mag la kon. Bañ ko waxe, bañ ko wanee loola nag yonent bi muñ ba mu muñee rek foofa la Jibril dal di jaar rek ànd ak malaayika Israël dal di téq ruuga dem pour mu bañ a yëg demuk ruuga. Fa mu muñe kontaan ci wan gi ñu ko wan koy sowe mujjug jamono yëpp. Loola tax mu ree kontaan. Ba mu ree nag foofa lañ jaar dal di téq ruuga mu wëy. Kon mel na ni inna masala Isa inda laahi ka masali aadama xalaqahu min turabin summa qaala lahu kun fayakun. Gis nga Isa ki maanu Yàlla la, ndax sëriñ bi nee na ëmb ba ak mat wa ak juddu ga ak jàng Alxuraan ga ak mokkal ga lépp ñetti waxtu képp la. Ndax Maryama fa mu nekk di jaamu Yàlla du laal góor mukk. Waaye ba Yàlla na def kiisaa kiimaanam nga xëy bind na aadama ci ñeenti élément yoo xam ni sëriñ bi nee na Yàlla dafa tibb suuf muy benn, mu sotti ca ndox muy ñaar, mu upp ko ngelaw ba mu fendi muy ñett, mu lakk ko ba mu xëm nag ci sowara muy ñeenti élément, mu door caa def ruu. Aadama noonu la ñu ko bindee. Ba mu ko bindee ba noppi nag mu roof ko pigiru bànneex nag, nelawal ko mu nelaw nag, mu damm faaru càmmoñ nga bind ci awaa. Ba mu ne bëreet yeewu gis ko nag mu riir wuti ko, mu ne ko laatal ma saabul ko laal attatu addi mahraha feeg joxe woo can gi. Mu ne ko ma mahruha luy can képp mooy sa mbir, leneen dolli ko ci de. Kooka nag jël si wax ko tubaab yi nag ni leen kooku daal su ngeen yoon bakko du nit. Waa ji daa rëy bopp sax waaye kon day def. Man leen du nit, na ngeen ko bàyyi, ndax fekk naa fukki baaraam yi benn bu nekk tëye xalima, xalima gu nekk moo gën a gaaw ordinateur ni muy dowee. Mu ne ko xat aflaha, xat aflaha texe na al mu'minuuna jullit ya taabi xoona ña di way topp la ñeel ko. Ibnul Arabi ni ko naa xamoo ni kooku nga doon jéeme asa secret wu de, ku sukk jébbalu ci moom tàmpe nañ sa texo moom jeex na. Ku sukk jébbalu ci moom keroog la ñuy tàmpe sa texe jeex na. Yàlla may na ko loolu. Xat aflaha texe na al mu'minuuna jullit ya taabi xoona la ña ko topp. Wal xaq su safaan ba nag bil xaq si safaan ba ne ku ko toppul nag lu la dal yaa xam waaye du doon lu baax de. Naar bay wax de te wàllu yu kaamañ la te sërif lay dem. Mu ne ko falaa usaalima du ma xaritoog man am saa koo xëy mujj na yu kaa bi du di jànkonte moom kuy gëstu sëriñ bi de man dootuma defub xarit. Wala aqulu du ma wax la ñeel ko ba dal xisaari ginnaaw bu fakkasante ko ginnaaw bu fakkastalu laxaa massa. Baat bu jafe la, laxaa jooju massa lay firi. Waaw, laxaa la, laxaa maanaam laam la ak xayin ak liif ko xëcc muy laxaa massa, massa lay firi. Bokk rek laxaa ji ñu jàng naa ñeel na ko moom ndaw sa, laxaa jooju massa lay firi. Mu ne ko Sëriñ Tuubaa de ku ko gëm Wala nga bëgg ko wala nga topp ko texe nga, waaye ku ko juyoog moom day dem nga sawara. Man nag képp ko xëy yaa ngi jéem a dingat yi mbiram dara du ma tax dootuma xaritoog yow. Loolu ko naar bu bind. Kon xam ne naar bi yeew na moom. Mu ne ko nag maddi yi samay tagg, maal aadaabi ak samay teggin, wal xilmi ak samay xam-xam, wa say ak sama jëf yu sell yépp, li maa hin ñeel na yonent bi far sikk yi. Basiir kiy bégle saana ñoŋal na nag kulli sama lépp ma arrax yi ànd ak di ko sàmm. Ne murit gi moom yonent bee ko ñoŋal te moo koy sàmmal boppam. Ne moo ŋàbb yet bi di ko sàmm, ku ci jéem dara moo lay duma. Murit gi yonent bee koy sàmm, saana ñoŋal na kulli sama lépp ma arrax yi ànd ak yor yetam nag di ko sàmm. Ku jéem ci murit dara day, képp ku sonalu murit de yërëm naa la, di nga torox de. Bu dee ndomb ak tànk la ko jox di nga ko ñàkk, bala ngaa dee di nga torox de. Bu dee leneen la it di nga ko ñàkk. Maa la wax loolu. Mu ni xilaam yi samay xalima alay xaa war na ko day nu madihin, day nu madihin borob tagg li sayyidin ñeel ab sang bu mag. Ñu ni ko lu tax nga di ko tagg? Mu ne ataani dikkee na ma bi qur'aan ci alquran hakimin ju ñu xereñe ma al wax yi ànd ak wax yu ne alquran Jibril ma ko doon indi ñoo ñëw dicté ma ko, wax ma ko nañ ko doon waxee yonente, ma dégg ko na ko yonente woon déggee, doon ko nettali nag di ci wëlbati di tagg Yàlla ak yonente bi. Ne seen sédd naa ñetti yoon, Yàlla sédd na ma, yonente bi sédd na ma, sama jëf sédd na ma, ma door a liggéey nag. Daxaan yi woo na ma. Ñu ne ko ku la woo? Dañ laa daxaan yi woo na ma ilaa madihin nabi jëm ci tagg yonent bi. Ñu ne ko ku la woo? Fayil jaag ci kanam di Seydou Bisri yi dolli ko mbégg. Ne saa bu ma nee nikk xalima rek yonent bi day bég bari ma daal kër gaa ngoog lu la neex jëlal. Ne Yàlla day jaayu ba yàgg mu ne xudratoog iraadatu sédd naa la ci lu la neex jëfandikoo. Ne kon mbég moomuy dolliku moo ma woo nag jëme ma ci ma def ko tagg. Mu ni wa fi akbari ridwaani ma bisrihi wax yi ne yenk wala xam-xamam nekk na ci biir gën jaa màggi ngërëm ak gën jaa màggi mbég. Ne ngërëm loolu ñu ko gërëm ak mbég moomu ñu ko bégal moo koy yenk wal xam-xam boo xëy dafa mel ni wax yu ngay doon dikkal rasulullahi muy bind. Jaraali la si faral baraaya du ma ci tegu. Waaw, loolu ma ci tegu kay. Nee na jaraa wenn way wi rek jar na jébbalu Sëriñ Tuubaa. Benn way wi may bëgg a wax jar na nun ñëpp nu jébbaluwaat ci Sëriñ Tuubaa bu baax. Jaraa lii la si faral baraaya lahu bihi minal xëyri max bootan la daal ax si wal jar yi. Ne jaraa xelu na ni na waqet dow lësi la nga xam ni farra ni na waqet dow lahoo jéem ko albaraaya bi def ñu tànn ya. Ne yonente ya lañ takk seen digg di ko wut muy ngërëmul Yàllaa ko mucc ak texik ëllëg, loola moom takk leen ndëggam ni waqet dow di ma wut man. Waaw, seet leen loolu.
La gaa yi wut moom mu di ko wut.
Xam naa kon walaysa lasi yattaidul wabla raidan kaman jaauhu fi daai riwaabidul wabli. Ku gàddu bagaanam di rootaane ki waama fekk këram ba wal ma yóbbuy ndaam bokkuñu àtte. Ah, jaraa dow na de. Waqet lii ñeel ma lëf yi la nga xëy farra dow na albaraaya bindéef ya loxoo di wut loola. La ñuy wut ñoom di dow di ko wut loolaa ngay dow moom di ma wut, man may wut lu gën loola. Bii ci darajay Mustafa mi ñuy wutee. Ñu ne ko ci lan? Mu ne minal xayri, ci xeeti yiw yépp nag. Kon day man de surtout mujj naa gisal, surtout mujj naa nekkul ci wayu de, ma fóorum bii ma lay wan ni fi'l ak fayil génn na, surtout mujj naa max bootam di ko ñu ñeetaan.
Gaa yi ak
Fi'l jeeg fayil sëñ bi ko bàyyi ca daaja nag.
Gaa yi
Waaw, mu ngoog de. Surtout mujj naa max bootam di ko ñu ñeetaane la dal ax yi fas jàpp ga wal jër yi daw di.
Nee man daal bi ñuy départ man la ñuy ñee, ba ñu àkkee ba yegg it man la ñuy ñee. Ndax lañ doon wuti fekk na loola moom di ma wut, fekk man ma am lu gën loola booleeg loola téye nag musal ca ñooña nag wëlbati ko li sama jël ko dongo yi. Yemul foofu di. Nee na attaani dikkee na ma ba tey de lu ma dikkee amaanun assurance. Assurance surus dikkee na ma min balaa ci lépp luy balaa wa fitnatin ak fitna. Moo dëkk boo xam ne bind ko tub càmmoñ mënu fa dara, fu ngeen ko fi gis fudul Tuuba. Foofu la ñuy assuré waay. Sëñ Fall noonu na ma dikk mukk dëkk mucc dëgg mucc mooy Tuuba rek. Dañuy dikk mucc dëkk mucc dëgg mucc Tuuba rek la. Waaw, dikk mucc dëkk mucc dëkk mucc, dikk fii rek dal di mucc. Dëgg fi sa tànk rek dal di mucc. Waaw waaw, dëgg sa tànk.
Waaw waaw waaw, dégg naa ko.
Waaw, dikk mucc dëkk mucc dëgg mucc ne fii rek la. Waaw, sëñ Fall ma ko wax. Waaw waaw waaw, ma nga waaw, amaanun la. Waaw, sëñ bi amaanun la, neen dañu ma assuré min balaañ ci balaa wa fitna ak fitna. Moo ne yemul foofu de. Sëñ bi ne ku fiitu fegal nañ ma it sàqaa ak texee di ni ko bëgg a dem sewara de bul jébbalu. Kal jooyi ni ki xiifit du am fii fi Tuubaa de. Wal faqri ak ñàkk jóge na fi, wal xur yi rafle it jóge na fi. Ñaw bu jekk bu ne murit yee koy génn de, gaa yi di ca roy, bu dee ñu génne beneen du dëgg. Ca turki njaareem ba léegi nag ñaw bu jekk murit yee koy génne de, ah du dëgg. Waaw, man la de, barke Sëñ Tuubaa nga sikkuwul. Sëñ bi ni yem ma foofu kat. Isaa ma madatu bu ma taggee almuntaxaa ku ñu tànn ki Seydina Muhammad sallallahu in xaada xaada ak in xaada bokkul. In xaada toujours naa la woom matu na lay firi. Xar mu ñu miin, xar moo yàgg xont ba mu miin la nga xëy boo jógee rek laxas bumb ci baat mu topp la, nuróowul ak fas wi bañ nga di ko wommat de. Waaw, nee na xiiwal Yàlla yi xar mu miin la ci kër Sëriñ Tuubaa day topp, damay topp ni xar di toppe borom. Waaw kañ ni xiiwal Yàlla yi comme xar mu miin ci sama kër damay topp, mais fu ma jëm mi ngi ma topp. Ah góor waay Sëñ Tuubaa, ay Sëñ Tuubaa waay, ah Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek laa gëm man. Ak nun bokk. Waaw kañ, waaw kañ. Man de murit laa, xaw ma nag yéen ma nga ne, waaye man murit rek. Sëñ yëpp daal de noonu na ma murit lu mu la wax lu Sëñ Tuubaa laa bëgg, moom laa gëm, moom laa wóolu. Mais am na lu muy wut ci yow te jotagu ca rek, baalum ragal te muccagu ca, waaye boo xaree xol ba lànk nga cay fekk de Sëñ Tuubaa rek. Waaw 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 waaw, noonu rek ne fegal nañ ma yooyu de. Bu ma taggee yonent bi in xaada womatu lii ñeel ma bihi ci darajey Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, luy womatu widdaadun ak cofeel wa safwun ak sell. Ne yemul foofu kat, raafaxaa lëngoo nañu ñoom ñaar ak anfa da yi xam-xam yëgën ci xam-xam ya nag. Waaw, bu ma taggee yonent bi, bu ma taggee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, cofeel gu jóge ci Yàlla ak sell gu jóge ci Yàlla dañuy daw jëm ci man, lëngoog nag xam-xam ba gën ci xam-xam yi cëpp ca njariñ ñu dikk. Buñ dikkee nag jébbalu toog te dootuñu dem. Dañoo jébbalu nun. Xam nga murit yi mënuñoo liggéey de seen dimbali, ndax murit boo gis mbubb mu yaatu la yor, ah jàng tubaab yi ak am de, maa la ko wax. Sëñ mag bi jàng tubaab ñetti diplôme képp la, benn bi deel naxe, bi ci def bu la kenn mën a nax, bi ci def ki ngay nax bu mu ko xam ñun la mat nga ndawal iblis demal. Amul njariñ.
Yàlla nañu Yàlla musal ci yooyu waay.
Amul njariñ de.
Wax nga dëgg de.
Barke Sëñ Tuubaa amul njariñ.
Amu ko, amu ko.
Man nag kàjju murit laa, lu ma neex wax man. Waaw, ndax li ma wax sëñ bee ko bind.
Kenn mënul ci yow dara.
Gis nga diplôme bu njëkk bi muy brevet bi, certificat d'études moom dañ laa won noo mën a nooy jànge, du diplôme. Dañ lay won ni ñuy mën a boolee ay araf. Azimu 900 déedéet, xayin gi 70 la, faa gi 800 la, yaa gi 10 la, mim mi 50. Waaw, mu ngoog 920.
Boo boolee.